Asu Fay sa sumela ngi noonu. Xoolal boo ko wan ko man kii mooy Asu Fay nee na mooy sa sumela ndeysaan.
Quartier Mbalène, lekkatu Astou Diallo. Wax dëgg Yàlla, ñun dey am nañ mbégte lool sax, gën a kontaan lool, gën a am satisfaction bu dolleeku su satisfaction bu ñu amoon si madame le maire Soxna Maimouna Ndiaye. Kii lépp lu ngeen wax ci moom rek am na lu ngeen bàyyi. Yaru na, baax na, am na xam-xam te tiitaroowu ko, te mën na lu ne te tiitaroowu ko. Kon bu ngeen amee ku mel noonu ci seen gox, wax dëgg Yàlla ak sant Yàlla la. Ñun waa commune de Diender, di ko dale ci Alassane Ndoye le maire, ñun dañu am ngërëm ci Maimouna Ndiaye, parce que Maimouna du wax, du dugg luñ ko dugalul. Loo wax mu ni sama jigéen ña jande Bayax, waa Bayax moom dañ ko naan commune ba sax dañ koy tooñ naakaan yow xanaa waa Bayax rek ñoo fi nekk. Loo wax mu ne Bayax laa koy yóbbu, loo wax mu ne Bayax laa koy yóbbu. Maa ngi soog a comprendre nag le pourquoi moom muy def lool, parce que vraiment yéen sas ngeen ko, sas ngeen ko. Soxna Maimouna, ça moom vraiment c'est une réussite et aussi c'est à féliciter. Vraiment on vous félicite, nous vos collaborateurs. On a vraiment une satisfaction énorme te gëm nañu ni lii mënoo ko bañ a am parce que ni nga mel la. Ma di leen ñaax aussi ni leen moom dina leen jàppale, parce que on a prévu ci échéance bi ñu nekk nii def ay mutuelle au niveau de la commune pour mën see jàppale jigéen ñi. Kon loolu xam leen ni dina ci dox, dina ci wax te kenn du leen ci ëbbale incha allah.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Soxna Astou, yaag sa mbootaay gi ngeen àndal yéen ñëpp. Tey nag suñu xol dafa fees te dafa feese mbégte, ndax bëgg nit ki am na, mais dafa am ay façon yi bëgg nit te gis naa ko ci yéen. Man awma kàddu yu ma leen gërëme, dama leen di ñaanal seen mbootaay gii Yàlla na bokk ci mbootaay yi jëm gën a jëm ci kanam ci Sénégal. Waxuma nag Jandeer rek, mais ci Sénégal. Ndax sànq waxoon ngeen que ne bi ngeen di commencé 50 ngeen doon natt, waaye nag da ngeen a nekk ci yoon te yeggalagu leen. Yàlla na yegg fu sore sore sore, fu kawe seen njort, te am nañ ci yaakaar nag, comme ni ko Amadou Maam waxee, am nañu ay projet pour les femmes de Diender. Dinañ leen accompagner, dinañ leen structurer ba li jigéen ñi di war a am ngeen am ko. Yéen nag man li ma gën a neex ci seen mbootaay gi, keroog wax naa ko bi ma fa ñëwee, discipline bi ngeen am. Bu ngeen commencé di natt kenn du wax, da ngeen di am discipline, am li nga xam ni mooy fulla ak fayda ci li ngeen di def, te dafa am solo parce que nit ki lu muy def rek naka def amin wu anam wa gën a baax, ndax loolu moo koy jariñ. Ay ndaw ngeen certes, waaye nag gis naa ci yéen fulla, gis naa ci yéen personnalité. Taxawaaluwu leen, defu leen dara, da ngeen a nekk kenn ku ne di liggéey ci ruqam. Bu bis bi ñëwee ngeen dajaloo jël seeni dërëm boole denc, bu ngeen amee soxla ngeen faj ko ci. Loolu dafa am solo te jigéeni Jandeer nag noonu la ñu war a mel, ndax loolu la ñu donn ci maam yi. Liggéey rek la ñu xam ak fonk seeni borom kër. Keroog waxoon naa leen ko, fonk seeni borom kër, ndax naam jigéen dañ koy dooleel, waaye borom kër moo koy, borom këram moo koy dooleel ginnaaw bi mu jógee ci ndeyam ak papa am.
Boroom këram mooy léppam. Dama leen ciy ñaax encore une fois, parce que nag jigéen war naa jëm ca kaw, jigéen war naa góorgóorlu, war naa réussir, waaye nag na fekk rek mu déggoo ko ak boroom këram. Ndax réussite boo mën a am te sa boroom kër déggoo ak moom du am njariñ, ndax njaboot ga mooy tax. Ma leen di soññaat ci njaboot yi, ngeen yar njaboot yi, tette leen, awal leen fa ngeen wala fa nga leen war a jaarale. Bu ñu dee jàng ñu jàng, bu ñu dee jàng métier ñu jàng métier. Di leen surveiller, di leen toppatoo, ndax dëkk bi léegi jaxasoo na te ñun ñëpp ay jaboot lañu. Nañu dellu yaraat xale yi ci biir kër yi, di leen saytu, di leen xool, di seet li ñuy def ak li ñuy wax ak fi ñuy dem. Ndax nag réussite bala moo neex sa njaboot dafa màgg ba tegu ci yoon. Loolu mooy réussite, loolu mooy réussite jigéen. Kon nag maa ngi leen ciy ñaax encore une fois. Xam naa ni sax yéen a ngi ci, waaye ngeen gën ci nekk, jàpp njaboot gi, jàpp boroom kër yi, te nangoo liggéey, te jaamu Yàlla, te àndandoo, te Yàlla rek tax, ba kenn bañ a am xaar ma Yàlla ak sa moroom. Loolu dafa am solo, ndax nde jigéen bu baaxee rek famille bi yëpp baax na. Jigéen bu defee naka su dul noona dara du baax. Kon nag comme ñun ñoo yor li baax, ñooy baaxal, nañuy jéem a seet lu baax chaque jour di ko def. Ñi ma àndal nag ñu jóge ca commune ba, ñu ngi jóge nii Béer lañ jóge. 8 mars bu ñu fa doon organiser, ñu invité fa ay personnalités yu bari. Man leen bala ñoo dem dañuy dem ci maas ñoom Astou Diallo, ñu dem jox leen seen wàccuwaay, dem fa delloo teraanga ji nga xam ne moo ñu ji, moom la ñu ji. Bu ko defee ñoom Amadou Maam ñii ak ñi dëkk Jandeer ak ñoom Fassis Ndiaye ak ñëpp, vraiment maa ngi leen di sant encore une fois. Daba Dieng mii aussi maa ngi koy sant, ndax fii Bayax la dëkk, ñu dëkkandoo fi, waaye lu baax lay def, lu rafet lay def, fu mu toll mi ngi seet lu rafet ak lu baax di ko wax, di ko def. Man nag mënumaa fay waa Bayax, encore une fois mënuma leen a fay, dama leen di booleeg Yàlla. Man nag au nom de Alassane Ndoye, vraiment 8 mars bi yéen ak ma ko jox, maa ngi ko joxaat sama càmmiñ monsieur le maire Alassane Ndoye. Kon nag na leen wóor ni lu ngeen ma defal rek moom ngeen ko defal, ndax nag nit ku baax la, comme ni nga ko Rakki waxee. Rakki, yow kenn gënu la, yow da ngaa rafet xol, ndax ku baax mooy xam sa baaxu moroom di ko wax, te looy wax ci man rek lu ëpp mi ngi ci yow, ndax nit ku baax nga. Bi nga fi ñëwee ba léegi amoo fee kenn xaar ma Yàlla, yaa ngi def li nga war a def, yaa ngi fonk nit ñi, toppatoo nit ñi, saytu nit ñi, képp kenn ku ñu ne nga am ak moom jàmm ak salaam, te loolu mooy àddina. Sànq nag wax naa ko suñu école, nee naa Bayax ku fi soog a ñëw de, suñu collègue yi laa ko doon wax sànq, man leen wóor na ma ne bi ngeen fi jëkkee ñëw seen jour bi ñu leen fi affecté, bi ngeen fi yendoo da ngeen ne fii de du ma fi yàgg. Ñu ne ma wax nga dëgg de madame Diop, noo ko xamee? Man leen waaye fi mu ne bëggatu leen fee jóge de. Ñu ne ma waawoo, kenn ku ne yaa ngi fi am fexe am terrain, fexe fee am kër. Dëkk bi nag moo yaatu, dëkk bi moo sedd, dëkk bi mooy dëkku teraanga. Yàlla na sax, Yàlla na yàgg. Seen lii ngeen def, Yàlla nga ko féete ay ati ati at, at mu ñëw gën a neex at ma ca des. Ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Sant nañu leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax. Moom daal macha Allah, jërë ngeen jëf.